Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Waxtaan wi ñuy teg suñu baaraam day dafa waroon a doon ab tomb moom rek boo xam ne bii dañu ci ñaawlu, di ci naqarlu jëf joo xam ne ji waaye dem na def ko ci daara, fekk sëriñ daara ba fa mu nekk, yàq alalam, wëlbatiku gaañ ko gaañ-gaañ yu metti yu jéggi dayo. Nga xam ni laal nañu ndax ci réew mi la xew, laal nañu ndax bëgguñu lu bon, waaye mi ngi ñu laal nag ndax ki ñu laal sëriñ daara la, te ñun foofa la ñu féetale sunu bopp. Bu ñu àndoon ak ab sëriñ daara mu def nu mu wërta def, danañu taxaw dimbali ko, mooy téye ci loxoom ne ko li nga def du nii. Rawatina nag boo xamee ne nag dañ koy néewal doole, te lii nga xam ni moom la mbokk moomu jànkoonteel ci ay mettit ak i ñaawteef, su fekkoon ne ab sëriñ daara moo laal lu meechar, lu fukki ci benn cër ci fukk ab dongo, wala mu def leneen keneen ku mu dendal, tey jii fekk na journaux yi, rajo yi, site internet yi, ñépp a ngi koy jël di ko ŋawtu ŋawtee. Kon de jekkoon na ci ñi nga xam ne ñooy faral di xaar, di jatu, di sikkimu jëf joo xam ne ji ab sëriñ daara def na ko, wala mu dal ko, wala sax ñu jiiñ ko ko dong leeragul, loola ñu nekk ca di bees. Kon waroon nañu tey jii seen làmmiñ yooyu ñu yeewi ko, ñaawlu lii ba fu ñaawlu yem. Réew mi nag moo àgg foo xam ni fii, waxoon naa ko bërki démb, defe naa ragal naa ne bu ñuy continuer ci doxin wii, ñaawteef yii di dox suñu diggante, ñu koy waxante, di ko jëflante, bés dana ñëw jëye ju rëy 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 xew ci réew mii. Li may wax, duma wàlliyu, duma yonent, duma boroom xam-xam, xamuma liy xew ginnaaw bu ma paree ci vidéo bii may def, waaye dama yàgg nag ci àddina, alhamdulillahi rabbil alamin, bari lu ma gis, bari lu ma fekkee, am expérience, amum xel di ko jëfandikoo. Réew mi nii muy doxe, bu fekkee ne téyewuñu yoon di ko doxal ca nam ko war a doxale, danañu mujj ci fayonte goo xam ni gii du am fu muy yem. Loolu tubaab di wax vendetta. Ñu rey sa mbokk, nga dem rey ko ko rey, wax ji jeex. Ñu dagg loxoom, nga dem dagg loxoom ka dagg loxoom. Ñu gaañ ko, nga dem gaañ ka ko gaañ, dikk toog ñu ngeen ñu après ñuy yéeg a ko wàcc nag. Loolu fa la ñuy mujj di, fa la ñuy mujj, parce que nag lii nga xam ne moom la ñu ko def nii, te bés bu ne ngeen dégg ko, nit yor jaaseem ñëw tiim doomu aadama di cor, di cor, di cor, nga xam ne rey la ca jublu woon, tentative d'homicide. Kii kenn waru ko bàyyi mu génn kaso lu gën lu yées 5 at wala 10 at. Buñ ko bàyyee mu génn nag, am leen fulla toog di ko xaar. Moom kay na toxu wuti feneen fu mu jëm. Waaye bu génnee léegi, yéen su fekkee ne 3 at dong lañ ko tëj, kii moom mu daggub loxoom gaañ ko, bu génnee dagg leenub loxoom, après ñu dem tëdd 3 at ñu nit, wax ji jeex. Et c'est aussi simple que ça, c'est aussi simple que ça. Faawu nag ñu def nag fulla ci réew mi, yéeneente jàmm gi day mën a nekk. Bu mënta nekk, lu golo xam boote doomam. Kenn ku ne boo xëyee, yitte ji nga war a def sa yitte mooy may sa bopp jàmm, wut ko ci nit ñi.
Bëgg jàmm danga koy suuxat. Waaye boo xëyee suba wax njaaxum, wala nga def njaaxum, wala nga doxale doxalinu njaaxum, ba ne danga ba pare nag nga ne jàmm day am ginnaaw ba, mooy xamoo lu xew. Bu ko defee ñuy dellonte, di dellonte, di dellonte ba mbir mi àgg foo xam ne fii, wala yaasu billah. Ndax nag réew mi nëpp nëppal gi ak bay bayal bi ak arrangé bi ak parparloo bi ak farlàqoo bi ak feddi géew gi, yooyu moo tax réew mi àgg fii mu àgg tey. Da ngay tooñ sax wëlbati ku nekk victime. Victime ngay nekk, nit ñi taxaw di la défendre, nit ñi taxaw di la jooyle, te fekk yow yaa tàmbali loolee. Gis nga ku tàmbalee aw ñaawteef, lu xew ginnaaw ba, lu xew ginnaaw ba, même buñ la toññar bee yowa. Nit dafay moytu ay di ko wax ci gémmiñam lu rafet, di wax ci, di jëf ci ay jëf yu rafet, am comportement yu rafet, mooy tax lu xew ginnaaw ba kenn du am lum la waxal. Waaye taalub sébb rawte nga taal ko, tay ko ci, taal ko ci njëmb, njëmb ma tàkk ber ber ber, xamoo fu muy yem de. Kenn xamul fu muy yem, kenn xamul fu muy yem. Bu ko defee nag, loolu la ñuy daaneele suñu kàddu ci El Malick Ndiaye dem na Chine. Page Facebook bi ma gis, bari na ci ñoom ñoo xam ni page Facebook ba du seen page, dañ koy wutal administrateur koo xam ni kii moo leen koy xoolal. Loolu nag ak matadi laa ko gisee akuk doyadi. Page daal boo demee ba nga xam ni yaa ko defar, bëgg say mbir di ca jaar, danga koy téyel sa loxo. Loo ñàkk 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 jot, une fois, deux fois, trois fois par semaine war nga ko mën a consulter. Loo cay dugal nga dugal ko, muy sa responsabilité entière. Su fekkee ne page ba du sa page, dañoo jël saw tur dugal ko ca, demal nga signaler ko, dégager ci sa responsabilité ba ñëpp xam ne lii du yow lañ ko waxal. Bu ko defee ci page boobu nag laa gis ñu bind ca ne moom moo bind ne dafa dem visite officielle. Waaye fekk na boobu ma liir feneen ne El Malick Ndiaye sur sa page Facebook la wax ni président de l'Assemblée nationale moom ak secrétaire national à la communication du PASTEF a rencontré ce mardi 27 janvier Liu Haixing. Def naa noonu lañ koy lire en chinois, dafa xaw a jafe. Ministre et chef du département international du comité central du Parti communiste chinois. La rencontre menée au nom du président Ousmane Sonko a été l'occasion de renforcer les liens politiques entre le PASTEF et le parti chinois. Mu ne kon El Malick Ndiaye dem na visite officielle. Kon loolu visite officielle bu àndeek lu jëm ci parti, jaxasaan am na, mënul nekk. Soit parti bi moo dem wala président assemblée moo dem, ndax moom liñ leen wax léegi, moom mooy secrétaire national à la communication. Kon moom war na mën a dem en tant que représentant Pastef ca Chine, war naa mën a dem en tant que président assemblée nationale ca Chine. Waaye ñaari manto yi mënu leen a boole, warut a mën a nekk. Waaye nag suñu waxee ne dafa dem au nom du président Ousmane Sonko, ma ne kon parti bi moo dem, ma ne parti bi moo dem, ndax demul kon ci turu président de la République. Te yaakaaruma ne président Ousmane Sonko am na pouvoir bu muy yebale président assemblée nationale Ca Chine. Déedéet, waaye am na nag pouvoir bu mu mën a yebale ki nga xam ni moo yor kàddu Pastef ca Chine. Kooka nag suy demit ma ngay dajeeg koo xam ni kii mooy président comité central de chef département international du comité central du parti, mu ñuy wax PPC. Kon mbir yi yaakaar naa ne warut am boogu njaxasaan. Leerul nag man ci samam xel, ndax nag wax dëgg Yàlla xaw ma ci ñoom ñaar ñooñu kan moo dem. Waaye ala kulli xaalin, photo bi nga xam ni moom nag moo waral coow li, photo bi am na ñu ne photo Pastef ga ca nekk, photo drapeau Pastef ak drapeau Sénégal. Am nañu ko ñaawlu, man ñaawluwuma ko. Loolu mooy sama position te dinaa leen wax lu tax. Ndax ci même photo bi, Chine dañoo jël seen drapeau ñoom ak seen drapeau parti, drapeau république bu Chine ak drapeau parti communiste chinois ñoo nekk ci photo boobu. Kon suñu jëlee photo drapeau Sénégal boole kook drapeau parti Pastef, loola dana yenu maanaa nag. Ay la yëwan kuy wax dëgg te Yàlla tax nga koy wax. Kon photo boobu moom gisuma ci problème. Fi problème mën a am daal mooy mbir mi moom leerul ci sama xel kan moo dem, ndax président Assemblée nationale la wala secrétaire ki yor kàddu Pastef. Ñaar yooyu nag moom leeral luñ ko. Ala kulli xaalin, photo bi nag moom moo waral coow li, te ci coow loolu laa bëgg man addu wax ni ay la yëwan gisuma ci lu ñu mënta comprendre, ndax ñee daal indi nañ seen ñaari drapeau, drapeau réew ma ak drapeau parti ba. Ñii itam am nañu seen drapeau, mooy suñu drapeau réew ak suñu drapeau parti. Te fii ñu toll nii, ku bëgg a dissocier ñaar yooyu da nga daj coono, parce que nag am réew baraana parti ba nga xam ni moo nekk au pouvoir lu muy jaxase ay mbir, loolu danay faral di am, donte wërta am. Parti état yi fi jiitu woon lu yées lañ daan def fuuf, daan nañ fi nekk ci campagne électorale jël ay oto yi nguur gi di ko campagne. Loolu nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition tey moom waruñu ko mën a coow, ndax fàttewu leen ki fi yilifoon poste bii kat ci campagne électorale na mu doon def oto yi poste ya ak chauffeur poste ya ak ñeneen, kon ak yeneeni bërëb yoo xam ne yi ay oto yi état la woon ñu koy jël di ko dugal ci campagne. Loolu nag jëkkul fii tey jii. Kon ñii dañ leen di wax ngeen moytu loolu. Njaxasaan bii moom xëy na du ñàkk dañu génn gën cee communiquer, nit ñi gën a xam, parce que nag kon ñun la ñuy liggéeyal, nañuy fexe ba di ñu leeralal liñ ñuy defal lu mu doon, ñu xam ko. Bu ko defee nga moytu di may say noon lu ñu lay waxal loo xam ne lii même bu fekkee ne demewul noonu mën naa lëndëmal ay xel. Kon ay jëf yu leer moo baax. Ko defee fii lañ koy yemale. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.